Nuyu bi gën a rafet, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatuh. Di nuyu kilifa yi ma fekk nag, jiital kilifa diine yi ak kilifa aada, teg ci monsieur le ministre Omar Ba, Matar Ba, ak maire yi ma fekk yëpp, chef de village, tonton Wula, tonton Cheikh Diouf ak responsable politique yi ma fekk yëpp ak sama moromu jigéen ñi. Maa ngi leen di wax yéen ñëpp bonne et heureuse année. Année bi ñu dugg, Yàlla nekk année naataange, année bu dal, bu ànd ak jàmm ak salaam ak sutura ak teraanga, te ñu fekkee lépp bañ ko wutu. Sant Yàlla bu baax nag, ndax dama kontaan. Li tax ma kontaan mooy li may def, defaluma ko kenn, sama bopp laa ko defal, jigéen ñi laa ko defal. Li tax ma dugg ci politique nag, monsieur le ministre, man nekk ma foon, ça fait 15 ans maa ngi Europe, foofu laa nekkoon. Yàlla def ma ñëw vacances ci élection yi, dem sama dëkku jëkkër, fekk ko muy campagne ji ci goxam. Ma ñëw man tamit ne ah, comme moom mi ngi nekk ci goxam di jàppale Macky Sall, man tamit comme jigéen laa, naa jàppale sama moroomu jigéen ñi. Ma nekk foofu ak ñoom, nekk foofu ak ñoom, nekk foofu ak ñoom pendant des années. Defe naa ñu bari loolu xam nañ ko ci man. Du fi laa njëkkee, def naa ko presque un an yoo xam dama toog foofu Dakar. Presque li ma ñëw Dakar bariwul, damay ñëw ci jigéen ñi. Tey maa ngi ci village bi, bu subaa maa ngi ci benn village di ko jàppale. Parce que li tax ma di ko jàppale mooy Sénégal dafa am changement, nit ñi wax ko ak ñàkk koo wax. Te dama yaakaar ni son excellence monsieur le président Macky Sall, ambition bi mu am ci réewam bi, ñëpp teg ci seen bët. Am na loo xam ne boo ci dugalul sa loxo sax, Yàlla dugal na ci loxoom ba pare. Yàlla dugal na ci loxoom ba pare, parce que dafa am loo xam ne kenn waru toog sax di la ci yedd. Wax nga ko barki démb, seetaan naa sa émission ci télévision, ma koy apprécier. Nañ juboo, nekk benn, liggéey, bañ a naxante. Képp koo xam ne war nga mën a jël nit ci àll ba indi ko ci sa gox, mu ngeen ànd nekk benn liggéey, fexe nañu fale suñu président bi. Man loolu ma intéressé, leneen intéressé wu ma. Samay kilomètre bi ma koy dox di jógee Dakar di ñëw dugg ci village yi, la ma wax Sine, wax ko Patar, wax ko barki démb fii ci Baboucar, tey Loul Sessène loolu lay waxaat. Du nax suñu bopp, du nax suñu bopp. Man ay caaxaan taxuma jóg, man lu may wut taxumaa jóg, pour poste taxumaa jóg. Xam nga lu ma intéressé? Dëggu gi ma waxante woon ak yéen te commencement ba, ngeen woo ma ne ma yow la ñu jiital ngir googu la. Bu ngeen demee ba gisatu leen ko ci man, ngeen seet keneen ngeen jox ko. Xam nga loolu am la moo important. Ne woon naa leen man gis Macky Sall ak gis Marème Faye Sall intéressé wu ma. Xam nga tax intéressé wu ma? Dafa jotagul. Boo bëggee ñu gis la, da ngay liggéey li tax ñu gis la. Bis boo liggéeyee, excusez-moi, bis boo liggéeyee li tax ñu gis la rek, ñoom seen wàllu bopp fa nga toog dinañ la fa fekk. Jarul na bindal ma audience, jarul lii fi, dara umpewu fi, dara umpewu fi. Déjà lii rek doy na man mi.
Merci beaucoup. Njoko njal. Njoko njal. A faaxa, jërëjëf. I mbe mbaƴta wiin we mbat bo andi jam baax na, jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Matar in we geno,
Merci. A faaxa, a faaxa. C'est bon, c'est bon. A faaxa. C'est bon. Merci. Voilà, jërëjëf. Bug'aam o lak a seereer koy, ndaa ka jeg wa ndefna meen to nanee a seereer. To xaye kaam gidma a Wula fe taxna um gar mene, parce que ten layaxam ke xewna meen. To kaam nan meen ka andoona yee oxu xooyaxama teen um sawar teen, parce que layir ndigil ref meen.
Monsieur le sénateur Woula Ndiaye et conseiller économique, social et environnemental, Madame Mbodj, mes hommages madame, maa ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm. Dinaa dellu si ci li nga wax, mu nekk waxu dëgg. Maa ngi nuyu aussi le maire de la commune de Loul Sessène, monsieur Sidia, di la sant aussi, di la gërëm ci sa taxawaay, di gërëm bu baax.